Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Fi ngeen war a nuyoo Kër Samba Gàncax. Tey nag dafa ñëw si benn sarax boo xamante ne boo ko defee, aaju boo mu mën a am moo ci gën a gaaw. Universel la, soxla boo mënti am. Yow yaa xam góor nga, da nga bëgg am soxna mu tëla. Yow yaa xam ne jigéen nga, nga bëgg am borom kër mu të. Boo ko defee balaa at bi jeex, insha Allahu rabbi, wallahi lazi la ilaha illa, boo defee sarax bi ni la ko waxee, soobee Mawlana tabaaraka, li nga bëgg danga koy am. Ah, soxla bu mënti doon nag, mais ku ko nekk yaa koy defal sa bopp, doo ko mën a defal nit ku ne yaa koy defal sa bopp. Gis ngeen leket bi moo nekk nii, 11 sondel, 11 sondel ngay ut, 11 guro yu xonq, 11 guro yu weex, 11 guro yu weex, 11 guro yu xonq, 11 guro yu xonq, 11 guro bu weex. Nga jël sondel bi nii, comprendre, 11 sondel, 11 sondel ngay jël, nga teg nii, comprendre, nga jël ndox sotti ci nii. Comme sama cameraman xam naa ne mu ngi leen di jëlal, mu gën ko jege, moo xool. Gis nga nu mel ni nii lañ koy defee nii, insha Allahu rabbi. Boo ko defee, nga bàyyi mu toog lu yàgg, nga jël sangoo ko. Boo ko sangoo ba pare, ndox mi ngay jël sangoo ko, guro bi, sondel bi ak mbir mi yëpp da nga koy yéene sa soxla li nga bëgg yow. Soo aajo boo mënti am nga sare ko, wallahi lazi la ilaha illa huwa, aajo boobu day faj. Yow mi bëgg am borom kër mu tëla, dafa li ma la wax nii: 11 sondel, 11 guro yu weex, 11 guro yu xonq, def ci ndox, sangoo ko, jël lii nii sare ko. Bu soobee Mawlaana tabaaraka, sa aaja day faju. Ala kulli alin, sa aaja day faj. Soxla boo mënti am day faj. Yow mi bëgg am borom kër, yow mi am soxna, yow mi di jënd ay kayit, yow mi sa mbir dëgër, defal sarax bi rek, insha Allahu rabbi, da ci teg sa bët jaxaram. Kër Samba Gàncax, nee naa ni dafa am ñoo xamante nag dinañ ko génn, ma di leen jox yeneen affaire yoo xamante day décanté. Nit ku ne mën na ko defal boppam, mais kenn mënu ko defal kenn, mais ku nekk mën na ko defal sa bopp. Mooy Kër Samba Gàncax, 11 sondel, 11 guro yu xonq, 11 guro yu weex, def ci ndox, jël sangoo ko. Boo pare nga jël la sarax ko, insha Allahu rabbi, aajo boobu day faju soobee Mawlaana tabaaraka. Am ngeen jaaraama, da leen partagé ko mu gën a yaatu, gars yi jot ci, ñu mën ñu contact, ñu mën a dimbalante, incha Allah.